Mbokku site internet Suñu Live TV, ci mbirum Sadio Mané nag la ñuy daal di rek desandi ginnaaw bi nga xamante ne nag Bayern niki démb rek dañ ko door 3 bal ci 0. Ci diggante boobu nag, ki nga xamante ne nag moom mooy Sadio Mané ak ki nga xamante ne nag moom mooy Leroy Sané dañoo amoon rek ab dispute ba yëkkati wante ay kàddu. Ci loolu nag, international sénégalais bi di woyatu turu Sadio Mané nag, jamono ji nag ab nattu daal moo daal di daal ci kawam, ndax bu ñu sukkandikoo ci suñuy naataangooy Seneweb, ñoom nag la ñu daal di xam ne rek moo di kii di Sadio Mané rek dañ ko amende lu toll ci 500 000 euros, maanaam ci xayma 327 978 500 francs. Mu nekk nag mbir moo xamante ne nag métti na lool li nga xamante ne nag ñoom ñooy sénégalais yi. Jamono ji nag moom moo lëmbee li nga xamante ne nag moom mooy presse àdduna wërngal këpp. Ki nga xamante ne nag moom mooy Sadio Mané, dañoo gis ne rek dafa daldi rek dóor ki nga xamante ne nag moom mooy naataango équipier bi, co-équipier bi di Leroy Sané. Ci loolu nag, ministre des sports di Yankhoba Diattara moom nag dafa daal di rek posté ci ab page am rek ngir apporter li nga xamante ne nag moom mooy soutien kii di Sadio Mané. Wante nag la mu daal di xam ne rek moo di ne bu mu tiit, bu mu ragal, mu ngi am soutien Sénégal yëpp. Ñu fàttali leen nag niki démb rek ci talaata ji la boobule match daal di xewoon ci diggante ki nga xamante ne nag moom mooy Bayern ak Manchester City.